Yewwi Askan Wi demoon nañu ca dëkk bu sell ba di Touba, seetoon Serigne Mountakha Mbacké ci xiifal ak Ousmane Sonko gi ak yeneen yu ni mel. Gannaaw loolu Habib Sy yëkkati na ay kàddu ci turu Yewwi Askan Wi.
Ñu ñëwoon tey seet si ku tedd ki Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax ñuy wax. Mbégte mu rëy boo xam ne xamuñ fan la toll lañ fi jógee tey. Lu tax mu wax loolu mooy dañ fee ñëw ngir am loo xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan ak moom jëm ci nekkin bi nga xam ne mooy suñu mbokk Ousmane Sonko ak ñi nekk ci kaso bi yëpp. Waane bi ñu ñëwee di waxtaan ak sëriñ bi, li tax kilifa neex mu xamal ñu ne ñun lii nga xam ne moom la ñuy dox si, moom jiitu nañu ci ba pare firndeel ñu li nga xam ne moom la ñu ci jiitoo. Kon mooy wane ne moom tànk yi nga xam ne moom la doon taxaw ci Sénégal boobu ba léegi muy tànku jàmm ci la nekk ba léegi. Waane wax ji yemewu ko foofu. Li baax li nga xam ne doon na ko def di ko def tey defaat ko tey yemale ko foofu. Lu tax ma wax loolu? Ndaxte li nga xam ne daf ñoo taxoon a jóg tam jiitu ñu ci, daf cee dugalaat loxoom ba mu gën a sori. Mooy daf ñoo jox yóbbante bu rëy boo xam ne ay wax la, mais itam loo xam ne lii jëf la, yónni ñu ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ne buñ demee nañ ko wax ne wax ji sa baay, sa sëriñ, sa mbokk gi nga xam ne waxal na këru diine l'islam yépp ci Sénégal, moo la koy yóbbantee, muy wax ju tedd, muy wax ju sell, muy wax ju barkeel. Ba pare nag ne la lii moom moo ko teg sa loxo. Vraiment ba ñuy ñëw yaakaaruñu woon sax ne dañ fa am lu toll noonu, mais mbaaxu sëriñ bi moo tax loolu ma leen wax lépp muy lu rëy mu def ko tey ci réew mi, defal ko ngir jàmm am, moo tax ñu ne am nañ mbégte mu rëy. Ba pare nag ñuy wax nag ne ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange Ousmane Sonko te boobu ba léegi mënuñ koo gis, ñun ñi nga xam ne ñoo ay mbokkam ànd ak moom, ñoo yore kaddu sëriñ bi, yore yóbbantu sëriñ bi, nañ ñu ubbil bunt yi ngir ñu dem gis suñu mbokk, suñu xarit Ousmane Sonko, parce que buñ demee dañ naan ko lii sëriñ bi moo ko wax te sëriñ bi moo ko teg sa loxo. Loolu daal muy message boo xam ne bëggoon nañ koo def kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk kaaraange réew mi tiim Ousmane Sonko, ne ñun message dong lañu sëriñ bee ñu yónni. Kon nag ala kulli haal il faut que ñu gis ko, waxante ak moom li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yónni.
Mi ngi noonu ku ñuy wax Ndumbe Saliou ak Babacar Cissé ak Dame Bamba ak ñu bare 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 ñu ngi ci Facebook bi ak ci YouTube bi di bind. Mariama Ndiaye bari nañu, Séeri Caat ak Séeri Taaw, sama xel dem ci ñoom ak Ana ak Mam Awa Bousso ak ñëpp, xam naa maa ngi ci ñëw léegi ci nuyoo yi. Assane, kàddu yi la Habib Sy yëkkati ci turu Yewwi Askan Wi, xam naa vidéo bi sax moo dinañu ko illustrer noonu. Waaw, dafa mel ni am na deuxième vidéo, ñu dellu si waat. Voilà, mi ngi noonu. Lii mooy vidéo bi nga xam ni sëñ Mountakha jël na tàndarma ji jox ko waaye Yewwi Askan Wi ngir ñu yóbbul ko Ousmane Sonko, ni bu demee na leen ko jox. Moo tax Habib Sy ni mi ngi xaar gars yi ndax daañu leen téye bu ñu demee ca hôpital ni leen sëñ Mountakha moo ñu yónni ñu jox tàndarma ji Ousmane Sonko mu barkeeloo ko ngir dakkal xiif bi ak mar gi. Ci biir looloot ma joxaale ci beneen xabaar boo xam ni xabaar yi xëy nañ ko bécc ci seeni xët ni daal président Macky Sall moo santaane wala boog moo sàkku ñam woowu jógee dem ci sëñ Mountakha, jógee ci sëñ Mountakha dem ci Ousmane Sonko. Mu mel daal Ousmane Sonko li xew lépp président Macky Sall moo jaar ci suuf di ko dox. Loolu la lenn ci ay bindkat bind.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla ab Sénégalais laa nekk ci réew mi, yor sama xel di xalaat ni réew mi doxee, lu ñëw it ma wax ca la nga xamante ni jàpp naa ni moo say sama xalaat. Sama yoon nekku ci xalaatu kenn, mais daal demuk Yewwi Askan Wi lu ma naqari la.
Loolu la
naqari.
Ñoom dañoo dem pour tinu Ousmane Sonko de.
Ñoom nag loolu yóbbu leen, ñoom dañoo dem ngir màggal gi.
Ah ok, aca kon bismillah.
Waajtaayu màggal gi lañ dem, dem nañ ba ñëw fi gisoo benn journal ne ñoom wax nañ fa waxu màggal gi, wala wax nañ ne fa waxu màggal gi, wala wax Ousmane Sonko daa bañ ba bu daan dem danaa wax ni man politique andiwuma fii. Lu concerné wu Serigne Touba du ma ko fi wax.
Waaw.
Ñoom nag dañ ni Ousmane Sonko leen yónni.
Moo leen yónni.
Waaw.
Waaw.
Ñu waxaat ni dañoo bëgg bu ñu demee gis Ousmane Sonko, kon ñoom fi ne nii si lii lañ bëgg occasion pour gis Ousmane Sonko wala ñu xam dara si Ousmane Sonko.
Man comprendre ma yow boo ne Ousmane Sonko yóbbu leen fa nga ne dañ faa jógee bëgg a gis.
Ñoom laa dañ ni moo leen yónni.
Waaw.
Dañ occasion fi naan ñi ngi wax ñi ko téye.
Waaw, bu ñu occasion foofu kay mooy Ousmane Sonko dañ koo téye. Ñu occasion foofu pour kii ko.
Pour gis ko.
Waaw.
Léegi bu ñu leen yónnee nag kay kon jëfewuñ pour ñu gis ko, jëfewuñ ginnaaw moom ñoom moo leen yónni. Loolu laa si doon wax. Léegi nag ñoom Yewwi Askan Wi waruñu woon a def Yewwi Askan Wi, dañoo waroon def ni ñu ko daan defee, parti bu ne dem, ndax fi ne nii bu subaa wala ginnaaw suba ñoom Khalifa Sall dem, ñoom Idrissa Seck dem, parti bu nekk waroon naa dem.
Waa Pastef ñi doonte parti bi amut it, kii nga xam ne moo fi nekk di Basiiru waroon naa dajale ñoom suñu Seex Coraan, ñoom ñëpp ñu àndandoo dem. Suñ demee wax ak sëriñ bi dañ koy waxal, mu yëkkati li muy yëkkati jox leen. Ñu fexe moom mu jot ci.
Waaw.
Ndax ñii nga xamante ni jox na leen ko. Muy kii mii nu mu tudd Habib Sy mii. Man sama kàddu ci moom genn la gama amoon ci Xalifa Sall laa am ci moom.
Mooy
Foofu laa sa yem la ma xam gise woon Xalifa, loolu laa gis ci moom. Te lii nga xamante ni Waaw, loolu wax naa ko ba tàyyi, ñi ma topp xam nañ loola.
Mooy lan? Maanaam la ma gisoon Xalifa mooy lan? Maanaam da ngaa wóoluwul ba kii si.
Voilà.
Habib Sy wóoluwoo ko.
Waaw, léegi nag dem nañ si sëñ Muntaxa.
Da nga jàpp ni moom nekkul ci opposition.
Man da wax naa loolu. Dem nañ si sëriñ Muntaxa, détails yi yaa ko gën a dégg tey suba, xibaar yëpp wax nañ ko. Nee nañu ñoom dañoo dem pour maanaam ni ñu ko waxee, man dégg-dégg ma si am, dañuy dóor Ousmane Sonko.
Ñii dóor Ousmane?
Ñii demoon ndax dañoo dem si turu Ousmane Sonko siyaare ba pare war a ñibbi.
Waaw.
Bañ a dem ak loxo kese.
Waaw.
Ñu gisante ni ah léegi nan la ñuy def, ñu ni nañ wut ab biteel. Def si ndox jox Sëñ Muntaxa mu ñaanal ko, bu ñu demee ni ko Sëñ Muntaxa la ko jox.
Loolu Ah, da nga ko dégg ci xibaar yi.
Si xibaar yi li ñu wax tey. Waaw.
Ok.
Ni Sëñ Muntaxa la ko jox, bu waxee la après ñu gisaale ko joxaale ko biteel bi. Ñu Ñoo ko fekk xaj na.
Xibaar yi fu ñu jëlee loolu?
Ñu am ko ni non non, xaaral ma dem jëndi tàndarma, bu ma ñëwee jox ko mu ñaanal ko si, bu ñu demee ni ko Sëñ Muntaxa la jox tàndarma ji. Am ko daaw jëndi tàndarma.
Kon tàndarma ji Sëñ Muntaxa joxu leen.
Si xibaar yi dañ wax.
Yan xibaar, ban journal moo ko?
L'Observateur moo ko bind.
L'Obs ko bind.
Moo ko bind. Mu dem, ñu dem jëndi tàndarma ñëw jox ko Sëñ Muntaxa ni ko ñaanalal Sonko, bu ñu àggee ni ko yaa ko ko jox. Sëñ Muntaxa di ko ñaan, may mun a buso ni ko sëñ bi may ma ma filma ko ndax bu ma àggee Sonko man ñoo gëm.
Ah oui.
Si li Observateur bind.
Loolu lépp L'Obs ko bind.
Moo ko bind. Moo tax may mun a buso filma ko, bu ñu àggee jox ko Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko li ñu ko jox nii mën naa ne ay dóor lañ ko defal, ay dóor. Te sëñ Muntaxa li mu santaan sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad sentir ko jël tàndarma dem bëgg a gis sëñ Baara jox ko ko, dañ ko ko bañal. Mais lii nga xamante ni ñoom si li l'Observateur bind, maam ñoom ñoo ko def pour ay dóor, pour jox ko neexale ko Ousmane Sonko.
Kon man su ma la déggee tàndarma ji ñoo ko jënd yóbbaale ko.
Si L'Obs li mu wax.
Ci li nga sukkandikoo ci L'Obs.
Waaw, nee na ndox lañ ko naroon a jox, ñu ni noonu nañ jënd tàndarma, bu ñu àggee ni ko sëñ Muntaxa la ko jox.
D'accord.
Kon détail yooyu yëpp am ci te màgg gi jub si, li ko mën a régler mooy ñoom kilifa yi ñu wax ak président Macky Sall, lii waral détails yi ñu bàyyi ko, dañoo dëgmal ak màggal safar gi. Bu ñu demee Serigne Touba akub liggéeyam, dëkk ba na muy tëmbe, jafe-jafe fa am ni ñuy waajale màggal gi. Mais lii bu ñu ko teelut a arrêté, bàyyi ñi ñu téye si kaso bi, détails yi màggal gii dañ koy jël tege ko ne indi détails yi Ousmane Sonko mi ñu téye si kaso bi, Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane Sonko ni Cheikh Bara Ndiaye, ba màggal gi jeex, te loolu du li gën.
Gaa ji dañuy dajee ci màggal ga sax naan Sonko Cheikh Bara.
Voilà, léegi nag li ko waral mooy président Macky Sall na bàyyi ñi ñu dem seen i kër, wala mu bàyyi ñi ñu dem màggali, bu leen soxlaa woo leen. Mais suñ ko defu détails yi màggal gii, moom it bu fa demee ñaan ko Cheikh Bara ana Ousmane Sonko saari, détails yooyu mën naa ñàkk.
D'accord.
Kon léegi tàndarma ji Ousmane Sonko bu egsee si moom na ko xoolaat bu baax a baax.
Luy loolu?
Ndax li nga xam moo waral grève bi son yi Ousmane Sonko lekkut ci lekk gee. Man mi ba ma fa demee lekkuma sa lekk gee, bu yaa ma daan indil añ.
Waaw.
Mais su ñëwee dafa am fu ñu koy dugal, ñoo ñaay dugal am lu ñu si jeex xool ko. Am fu ñu ko dugalaat ba bi muy egsi si man.
Waaw.
Ousmane Sonko loolu ñuy def si lekkam nga xaj na moo tax nu ngu koo lekk.
Waaw.
Te loola xaj na mënut a ñàkk, noonu lay doxee. Mais bu fekkoon ni lekk gi jox nañ ko protocole mu indi ko direct, kenn lañ bëtu ko, kenn jeexu ko, kenn def sa dara, buñ ko joxee dina ko lekk.
Waaw, dégg
Te tàndarma jiit xaw ma ko ko fanaanoo, xaw ma Habib Sy ko fanaanoo, xaw ma Malick Gakou ko fanaanoo.
Non, est-ce que bañ fa jógee demuñu directement jox ko?
Demuñu si directement, mënut a ne. Il faut que ñu xaar ba xëy wuti permis.
D'accord.
Léegi nag ka fanaanoo tàndarma, ana tàndarma ja, bu ñu àggee kan lañ koy teg si loxoom, nan lay def ba mu àgg si Ousmane Sonko, nañ lañuy def ba jox ko ko. Kon tàndarma jooji daal ak détails yi si am, macha Allah.
Jërëjëf waay Mesere.
Joxe hélas.
Jëf waay, tey moom yaata xuus nga. Lii moom xam naa da nga koo dankoon fanaanal. Lii moom da nga koo fanaanoo, xam naa lii li mu bëggoon, li mu logoon yëpp fii la ko logee woon, moo tax waxul ci wax yi bëree bëri. Alaaji, dem ak Yewwi Askan Wi ak tàndarma jeeg intervention bi ci Serigne Mountakha def ak lenn li journal yi bind te di ko junj ko def yëf ci diggante président Macky Sall ak li mu ci dox, noo ko jàngatee?
Waaw, d'abord àddina bi moom faawu nit ñi di wóolonte, parce que bu wóolonte amul rek problème day daal day am. Sénégal dafa nekk ci benn impasse boo xam ni defe naa ni képp ku nekk ci réew mi, yéene réew mi jàmm, war nga ñaan Yàlla ñu génn ci impasse bi nga xamante ne bi moom lañ ne. Parce que depuis quelque temps réew mi demut dikkut, kenn xalaatul pour dugal fi sa dërëm. Ñu bari ñi ngi téye lu bari, ñenn ñaa ngi tëj di xaar di xool fu dëkk bi jëm. Kon problème am na ci réew mi. Problème nag bu amee du ay malaaka yi ñëw di ko régler.
Waaye ñun nit ñi ci suñu jëmmi bopp, Yàlla dañoo joxum xel ak xalaat. Ñu war a taxaw ngir lijjanti problème bi nga xam ni ci la Sénégal toll. Journal bi nga xamante ne bi moo wax ba Assane mii di ko cité. Wax na fi ay yoon loo xam ne Assane mii gëmu ko.
Waaw, ñun ñi toog fii démentir.
Lu tax ba tey mu bëgg a xëy xëy rek bëgg a tëb tëb gëm journal bi, gëmul ñi taxaw ca wetu kër sëñ ba, ñu tàllal leen micro ñu yëkkati ne sëñ bee ñu wax lii, waaye di gëm li mu dégg, waaye li mu gis moom gëmu ko.
Dëgg la. Mesere. Li journal bi wax.
Loolu moo ma jaaxal ci Mesere.
Mesere.
Nga bëgg damaa nett.
Waaw, non, mais c'est que li nga nettali, ñooñu yàgg bind dem nañ sax yow ba bindal la.
Moo tax ma ne si liñ wax.
Bindal nañ leen.
Waaw, mais bindal na la loo xamante ni bi yow xam nga ni du dëgg.
Waaw, moo tax ma ne si liñ wax.
Mais tey lu tax nga bëgg a tëb tëb rek gëm ko?
Mais si liñ wax.
Waaw.
Waaw, mais da nga koo gëm, c'est que ni nga waxee ni nga waxee da ngaa moom nga gën a jox crédibilité ñi nga xamante ni bi ñoo doon wax.
Waaw, parce que ni da nga koo crédibiliser quoi, moo tax. Ñoo fa demoon.
Ñee seen bopp leen yëkkati.
Parce que li mu nett li ñu nettali
Ah, seen bopp leen yëkkati.
Waaw.
li tax munta ne dafa mel ni ab théâtre. Maanaam dañoo dem ba ca sëñ ba, bañ demee ñu ne waaw léegi affaire bi kat doy na waar, nañ wutum ndox ne ko buñ demee ne ko sëñ Muntaxa ne li moo ci ñaan, ñu ne déedéet bàyyil ma dem jëndi tàndarma.
Waaw, nu ñuy def? Waaw. Waaw.
Boo jëndee tàndarma ñu jox ko, buñ demee ne ko sëñ Muntaxa, ñu ne waa jëndi leen tàndarma, ñu dem jëndi tàndarma indi daa dee jox sëñ bi.
Ñaa ne kii
Jot googu moo mënta ne.
ñu ne kii film.
Daal ne kii ne naa filmer bu kii filmer, c'est que ni mu ko waxee,
Te ndaw si ñu ñaan moo doon filmer kat, ndaw si dañ koo filmer de, parce que vidéo yi yëpp ndaw saa ngi toog ñu koy filmer.
waaw, mais niñ ko waxee, waaw xam nga niñ ko waxee rek moo yënuwut maanaa.
Te nee nañ moo doon filmer.
Maanaam dafa mel ni dañoo toog fa ne nañ def lii, nañ def lee, nañ def lii, buñ defee lii def nañ, nee nañ siyaar nañ ba génn, kon dañoo génn du gàtt.
Waaw, maanaam journaliste bi daa àndoon ak ñoom wala daa am ku leen ko wax.
Waaw, mais léegi dañoo génn du gàtt, génn di nekk ca bitti di réunion naan waaw nañu del lii, nañ wut ndox, ñu ne non non bu ñu wut ndox nañ def sam-sam bu ñu defee lii, waaye de lépp sëñ baa ngi toog di leen xaar de.
Waaw, sëñ Mountakha moom kër ga doxeewul noonu. Di leen xaar.
Léegi loolu mooy li nga xamante ne bi moo mënta ne.
Te sëñ bi moom doxeewul noonu nag, Assane.
Maa ngi lay xamal leen ñu baree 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 bari tey jii situation Sonko ak président Macky Sall mbir mi décanté wu. Am na ñu baree bari bugguñu ko.
Ñu?
Ñu baree bari bugguñu ko.
Bëgguñu ko.
Ok.
Bugguñu situation bi décanté wu, lii moo leen arrangé.
Te ci ku jege lañ ne.
Ñooñu nag ñi ngi fépp. Ñi ngi ci pouvoir bi, ñi ngi ci kujje gi, ñi ngi ci sëriñ yi, ñi ngi ci organe yi, ñi ngi fépp.
Ñu ngi ci organes yi, ñu ngi ci organe.
Am na ñoo xamante ni situation Sonko bii décanté wu ñaanuñu ko Yàlla. Il faut que nga xam loolu que ni am na ñoo xamante ni bi tey bu ñu sañoon tey Sonko du lekk tàndarma ji. Parce que jaaxle nañ, parce que bu ñu nee bon léegi Sonko mu ngi bàyyi grève de faim bi. Bu bàyyee grève de faim bi kon président Macky Sall am na lu sëñ bi di xaar ci moom, xam ne dana ko def.
Ah.
Bu ko defee affaire boobu fu mu jëm, ñoom ñi ngi menacé wu seen ak ëllëg. Moo tax lu ñu mën a taxaw fu ñu mën a jaar na nga xam ne journal yu bari yoo xamante ni bi ñi ngi bind ay businessman a ne ci seen ginnaaw di leen bindloo naan leen waxal lii, waxal laa, waxal lële.
Waaw, kon li ñuy wax ci diggante président Macky Sall ak sëñ Mountakha ak yooyu.
Waaw, yooyu yëpp ay problème la yoo xamante bi dañuy wax ne lii ak nii la demee.
Waaw, si.
Comprendre nga? Pour bëgg mbir mi du aboutir, du yegg fa mu jëm. Loolu nag ñi koy def ñëpp man dama jàpp ni bëgguñu réew mi. Parce que jamono juñ toll ni ku bëgg réew mi, man dama jàpp ni li nga war a def lenn rek la. Mooy lii nga xamante ni bii da jóge na ci ki nga xamante ni kii mooy sëñ Mountakha. Parce que depuis lors ñun ñëpp ñu ngi taxaw fii di ñaan ngir mu wax ci. Bu demee nag ba wax ci lu mel nii, loolu waaw, loolu lu nit ñi war a
Te ba ñëwee nee na ca yoon wa ngeen ma fekk.
Apprécier.
apprécier lañ bu fekkente ni bii réew mi moo ñu ñor. Te ñaan Yàlla Ousmane Sonko doxalee ko noonu. Parce que Ousmane Sonko amu ci, parce que tey jii bu bañee lekk moom dafa am leneen loo xamante ni daf ko ñu dañ naan Ousmane Sonko day ngi nii léegi de faalee tut sëñ bi.
Waaw, bu ko sëñ bi joxee sax lekkul.
Loolu la ñuy loolu moom lañ koy diaboliser. Am na koo xam ne kii tey loolu rek la bëgg ëllëg. Maanaam tey bu Ousmane Sonko lekkee di nga gis dinañ génn ci ah ñaw, di nga gis yeneen discours yoo xamante ne ah saa yi affaire bi yàkkamti woon na ko de nii naa nële, mais loolu waaw ba mu ne ko bàyyil dafa bàyyi te dafa jekk woon mu ne ko bàyyil mu bàyyi.
Waaw, mais ba tey waaw, mais ba tey 2021 ba sëñ Mountakha ne bàyyil ba mu bàyyee. Ah waaw. Waaw. Loolu kay garaaw ñuy wax ni moom Alaaji kenn mënu fee wax.
Yaa ngi dégg président Macky Sall bu fekkente ni bii lii moo ko def loo sëñ Mountakha moo ko wax loo it dañ koy apprécier parce que loolu mbir la moo xamante ni mbir mu baax la, parce que Ousmane Sonko li mu représenté ci réew mi Grève de faim nangami fan, loolu warta ne.
Déedéet, bu jotee daal na ko bu jotee Tàndarma ji daal.
loolu dafa warta am. Parce que bu doon réew mu normal, bu doon réew mi tegu na fi mu war a tegu, nit ñi jàppee ni opposant kese la, li problème bi lijjanti ko woon na bu yàgg. Kon nag lii nga xamante ni bi tey moom la sëñ Mountakha def, jox jël tàndarma bi jox ko ko. Donc nañu ñaan Yàlla. Man dama ne sax démb lañ waroon a dem.
Wurul woon a fanaan.
Warta fanaan. Parce que Ousmane Sonko li mu grève de faim dafa man saa yu ma xëyee, wallaahi sama xel mi dama maanaam ci njàqare laa ne quoi. Démb bi ma gisee image bi, dama sant Yàlla, dama ne alhamdulilah, ndax Yàlla ñu génn ci impasse bi nga xamante ne bi moom lañ ne. Parce que président Macky Sall bu taxawoon fële ne du def dara, Sonko day taxaw fële ba maar day taal, leneen mën na ci am. Te loolu gënaluñu.
D'accord.
Kenn ñaanu ko Yàlla. Réew mi di tàbbi fenn fi. Donc ñi nga xamante ne bi nag ñoom ña ngay bind seen théâtre, peut-être mooy ñi nga xamante ne bi amuñu ci, bëgguñu, parce que désordre bi ni mu demee nii daf leen a arrangé. Te loolu ñu bari ñoo xamante ni bii tey son yi boo doon xool ñi bëgg mbir mi demee noonu ci biir classe politique bi, nga def vote secret, wóor na Yàlla boo amee ku ànd ci situation bi décanté wu bariwul.
bariwul Dëgg la.